Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Waaw, war a suivre match bi nga xam ne moom mooy dox tey ci diggante Nabien yi ak waykat yi. Macha Allah, mu mel ni Nabien yi ak waykat yi jot nañ football ñetti yoon. Première fois bi nag oustaz yi ñoo dóor. Waaw, deuxième fois bi nee nañ dañoo match nul ci li ñu wax. Troisième bi nag waykat yi ñoo dóor. Kon nag tey la affaire bi leer incha Allah rabbi. Waykat yaay noonu di dugg si. Waaw, ñoo sol seen i jàllaabe, xaw ma sëriñ lañ àndal, xaw ma ku ñu àndal. Waaleykum salaam, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar. Mbokk yi, mu ngi noonu, bu ko defee rek ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci stade Alassane Djigo, àndandoo ak sunu mbokk waykat yi, àndandoo ak sunu mbokk oustaz yi incha Allah rabbi. Tey nag lañ bëgg a xam exact lan mooy xew, ba xam oustaz yee mën tey lay leer, ba xam waykat yee mën tey lay leer, ñi reere mayga ak ñi reere dibi tey lay feeñ incha Allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, mu ngi noonu, waykat yaa ngi def seen i xonjam, gis nga ko, waa jaa ngi yor benn bande mburuus di wër stade bi macha Allah. Tey daal tey mu leer, tey daal tey lépp neex incha Allah rabbi. Waaw, gaa yaa ngi noonu di dugg si. Waaw, sama gaa yaa ngi noonu di dugg si. Waaw, mais man li ma jaaxal stade bi tey, xaw ma ay joueur fi ñëw, xaw ma ay sëriñ fi ñëw, xaw ma qu'est-ce qu'il y a quoi, nu mu demee nii. Ay borom may luus la ñuy gis ci stade bi. Ah, Papa Diop.
Ay joueur
ñu ngi lay ziar, mais taxawal. Dégg naa yéen ak oustaz yi, oustaz yi fu ñu leen fekk dóor leen. Diop, xanaa tey di ngeen leeral nag tey.
Oustaz yi mosuñu ñëw fekk fenn ba dóor ñu.
Non, seen premier match dégg naa ñu.
Thiès.
Waaw.
Terrain ba baaxul.
Waaw.
Ñu ñëw indi leen Dakar 3-2 keroog dóor leen.
Waaw.
Tey ñëwaat nañ fii, dañ leen di rayaat ci match bi.
Maanaam kon instant bi tey lay leer daal.
Tey lay leer.
Tey la lépp di leer.
Waat nañ dañoo def luñ mën.
Kii day yàq. Léegi ñu xam ne lii jëmul kër.
Yàq der.
Non mais
Day yàq, day yàq.
Non mais kan moo Non, match boobu ku gagné?
Nan leen may. Ñu match boobu kenn gañegul parce que arbitre bi ci
Non, man seetaan naa match 3-2 de. Seetaan naa match bi leen dóor
4-2 la.
Arbitre bi waykat la, arbitre bi waykat la. Ñoom ni ñu bëggee gagné noonu la arbitre bi bëggee ñu gagné.
Waaw, mais kon tey lay leer daal.
Non, tey la lépp di leer, tey ku dóor yaa mën, tey ku dóor yaa mën.
Baax na.
Bon, comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp rek. Nabien yi ay wax la ñu mën, mais bu dee ci biir terrain bi, xam nañ ne ñoo leen mën joueur par joueur, joueur par joueur. Kon ñii incha Allah tey di ngeen gis lu ngeen mës a gis ci biir terrain bi.
Ah, sama gaa yaa ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi nii ci stade Alassane Djigo, sunu mbokk waykat yaa ngi nii, gis nga leen ñu def seen vert blanc. Waa gis xanaa tey daa am leen mara bi digal ci vert blanc yi bokk.
Non, fu mu ne nii dafa am lu xew. Xam nga dañ leen dóor bii passé, gëmuñu ko. Tey nag ñu indi fi ay mara loo xam ne sérieux la de. Shérif lañ indi, surtout yonent bi. Mu indi ay bant ak lu ne mu indi ko.
Di ñu jam ak lu ne dugg na.
Waaw, tey ay jam ak lu ne def nañ ko.
Mais nag nee nañ seen match bii passé gars yi dañ leen faral de.
Sidi Ahmed Mbaye ngi borom.
Ah, Serigne Sidi Ahmed.
Tey mooy dugal bii bi.
Match bi incha Allahu taala, ustaas yi dinañ leen won ni ñoo leen dàq football.
Oustaz yi nee nañ yéen may ngeen di lekk, ñoom ñu lekk dibi. Nee na tey
Maanaam ustaas yi ñoom boo leen xoolee sax xam ni seen yaram yi ay geres kese la. Waaw, ñoo leen mën te daan leen duma incha Allah duma yu neex.
Bu soobee. En tout cas dégg naa football ngeen ñaari match.
Non, tey moom deux rek laay dugal.
Waaw, may leen deux, garaawul garaawul. Non, man moom baal may paas rek. Damay bañ ñu ne yaa waxoon waxeet.
Baax na. Mbokk yi, gis ngeen ko de, ah, gis ngeen sunu mbokku nabien yi ak vert blanc ah. Dafa mel ne seen sëriñ moo leen digal tey ñu sol vert blanc ah. Non non, mooy jàmm ja. Gis nga ko, yow foo jógee sëriñ bi, yaay kan?
Bassam Seck.
Dëkk fan?
Thiès.
Jógee Thiès ñëw bu fii pour football.
Waaw, mais vert blanc yi mooy jàmm ji de.
Mooy jàmm ja.
Gisoon ni gis.
Est-ce que waykat la dina la woyal? Waaw, defal ma seen yoon yaay laa ñu xool.
Xayrul waraaramu jaam ñi.
Ci gaay la bokk.
Imaamul anbiyaay gaañi xam nan la.
Ndeysaan, mais nag tey terrain bi amul wasan li.
Mais nag ñun dañuy fooy football de. Loolu du am benn ngaañ.
Mais gars yi nee nañ bi ngeen dajee Thiès ñoo leen dóor, bi ngeen ñëwee fii ki doon arbitré Nabien la.
Non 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 non, gars yi ay wax la ñuy def, xam nga gars yi moom ci yu ne la ñuy dugg.
Lu mën a xew daal tey lay leer kon.
Non, da leen defal.
Waaw, baax na kon. Ay ja Xalifa, Xalifa topp ñu jël gars yi kenn par kenn ah. Waaw, Serigne Sidi Mbaye ngi nii jóge ba Tivaouane, moom it fas yéene football si incha Allah rabbi. Waaw, Serigne bi ñu ngi lay ziar ah.
Jërëjëf, ziar wér.
Foo jóge ak noo tudd?
Sicap Liberté 3 laa jóge, El Hadj Makhtar Diop laa tudd.
El Hadj Makhtar Diop, foo football ci Nabien yi.
Waaw.
Mais El Hadj Makhtar, est-ce que Nabien nga?
Man Nabien laa kay.
Wóor na.
Waaw.
Te woyal ñu dégg ñu xool.
Nabien laa de, damaa amul njàppale tagg yonent bi moom sa waay.
Xalifa, est-ce que kii Nabien?
Nabien laa wér. Ha zikra taybata wal baqii wa man bihi qad hayyaja al ashwaaq nahwa himaha baladun bi kullu alfadaili jumiat tilka almadinatu la aqulu siwaha.
Leer na de ah, mais terrain bi amul wasal yéen de.
Ah non, amu fi, non, xam nañ loolu incha Allah.
Waaj nañ incha Allah. Mbokk yi, joueur bu mag bàyyi noonu.
Match bi passé nag gars yi dañ ko jëloon muy rapporté, mais nee nañ dafa far moo tax gars yi dàq ko. Te nag dafa takk équipement am nee na pour wane boppam. Alaaj Pape Diop, tey dañ leen seetaan si de.
Waaw, xam nga dafa doon reporté, gars yi ne fa naan simmeekul dugg ci terrain bi wala li nga mëne. Tey laa leen di wan maanaam reporté gi gars yi ñoo ne woon kii du football di werante naan day football ak du football ndax sama mën. Léegi nag arrangé nañ ko ba Yàlla dogal na mujj na woon nangul ma football. Tey laa leen di wan lu ngeen mës a gis.
Mais Diop gars yi mbokk yi ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Tey nag ñu ànd ak Abdou Aziz Niang, Abdou attaquant bu mag bi nga xamante ni ndeysaan nee nañ match bi passé moo ko toj. Abdou Aziz, saa si nee nañ yéen may nga ngeen di lekk de.
Waaw, xam nga oustaz yi moom li ñuy lekk ñoom moom lañ xam, moo tax yaakaar nañ ne loolu la ñëpp di lekk. Comme que tey nag mooy match retour bi, incha allahu taala tey moom bëgg dóor bañ dóor.
Mais oustaz yi nee nañ daje ngeen Thiès, ñoom ñu dóor leen, ngeen ñëw fii jël benn navien mu leen di arbitrer. Nee nañ
Xam nga dañoo yóbbu Thiès, yóbbu ñu ci terrain bu amul projecteur, mu lëndëm ñu tas match bi. Biñ leen andee njaareem projecteur yi daa tàkk, ñu fubal ba temps bi jeex ñu dóor leen. Tey mooy retour bi, match boobu dañ leen dóor 3-2. Tey nag mooy retour bi incha allah.
Kon daal tey la lépp di leer daal.
Non, day leer incha allah léegi léegi.
Waaw, baax na ñu leen yàgg. Stade Alassane Djigo bu Pikine, ah ñëw ci match bi nga xam ne moom mooy dox ci diggante oustaz yi ak sunu mbokk navien yi. Ñu daje ñaari yoon nag, dafay mel ni nee nañ oustaz yi ñoo yóbbu navien yi Thiès dóor leen ñaata 2-1 la ñu wax ah. 3-1 la ñu wax ah. Navien yi indi leen Dakar dóor leen 3-2. Gars yi nag dañoo contesté. Léegi nag tey la lépp di leer. Ñu ngi fii nag ak sunu kilifa maam Khalifa Sy, maam Khalifa Sall.
Maam Khalifa Sall.
Macha allah, ñu bàyyi sëriñ bi mu dugal ko rek incha allah rabbi.
Macha allahu taala, sang bi ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Seydina Muhammad, rawatina xadara Seydil Hadji Malick. Incha allah di wax ni waxtaan nganu kër gi fas nañ yéene tey dóor 3-1 waykatu kër gi. Te loolu incha allah sëriñ bi dina ci jàpp ci barke maamam sëriñ Babacar ci ustaas yi la far maam Khalifa ah.
Jàpp gi ci xonjom la wala ci football? Non, jàpp gi na leer, ci xonjom la wala ci football?
Waaw, ñoo jàpp gi ci Zahir seen barke maam danañ leen dóor 3-1.
Ah mais navien seen barke maam la ñuy way de.
Te nag di jàllale waale information bu am solo incha allah sëriñ Thierno si mii nga gis borom jaxaay ci 3-1 yi lay bokk, ci ustaas yi la far.
Incha allah.
Maanaam ñi fi yor yu baax yëpp ci ustaas yi lañ ne, ñee ay nabalanu ay nabalanu.
Mais biñ leen dóor bii passé sëñ Thierno si mu ngi ci woon de.
Non, attention boobu, non non non, sëñ Thierno si booba préparation xadara bee ko jàppoon na leer.
Ah, bismillah.
Kii mooy Serigne Khalifa Sall, maam Khalifa Ibnu Serigne Alioune Sall, Ibnu Soxna Safiyatu, Ibnu maam Cheikh Sidi Ahmed si, Ibnu Seydil Hadji Malick. Dafa ñëw pour yëgalaale waa kër Seydina Mouhamad ak ëttu waa kër maamam yëpp ne leen incha allahu le premier janvier fas nañ yéene amal benn tournoi de gala nga xam ni demi finale ak finale lay doon.
Radiyallahu taala anhu. Incha allah.
Quatre équipes bu ko defee am ñuy jouer finale, ñu fas ko yéene def entre oustaz yi, entre waykatu kër gi, nabiyen yi ak sëriñ si, surtout Cheikh Seydil Hadji Malick.
Incha allah. Incha allah.
Bu boobaa nag man ci ñi sant si laay far, parce que maag moom ñoom bu fu nu nekkul man duma fa nekk. Ñu jox sëriñ bi mu jàllale kàddu. Bismillah sëriñ bi.
Incha allah sëriñ bi bismillah.
Waaye ñu ngi rafetlu bu baax jotaay gi tey, di kontaan bu baax itam ci gisanteeg suñu mbokki maam yi, suñu mbokki deret yi ak mbokki pas-pas yi. Di rafetlu bu baax lii ndax dafay boole, te lépp li nga xam ne tamit dafay boole di ciy def léeg-léeg sa participation da ciy baax. Moo waral ñu ñëw seetaan si leen, ànd ak
Macha allah.
Sall da ngay laal de li nga fi jongale léegi.
yéen ci pas-pas bi. Tabaarakallaahu, ak di leen yëgal itam ndax lii ñu ngi ko doon def depuis 2015, daan ci am ndigal bu mat sëkk ci sëñ Abdou Aziz Al
Wallaay ndeysaan,
Al amin, macha allah.
Amin. Daan nañ def tournée ci kër Seydi Hadji Malick, wax ko kilifa yëpp, ñoom ñu d'accord si joxe seen adhésion. Bi yoon nag ñu bëggoon ko tollantiwaat, def ko le premier et le deux fële ci Jàmmalaay, mais ñu ngi koy defee stade Parcelles Assainies, comme que moo ñu gën a jege. Boole njabootu Cheikh Hadji Malick Sy ñëpp, incha allahu taala ñu def ko mu nekk benn, ndax buñ ko defee tamit Seydi Hadji Malick mooy am ndam.
Incha allah. Incha allah.
Te nekk na moyen boo xam ne tey ñu daa woon xamante dinañ xamante, ñi daa woon gisante dinañ gisante.
Effectivement,
Amaana bu ñuy dofaloon di doxal leneen itam dina demee ne leen, mais lii day doo xàmmee kuy fubal ku dul fubal. Da ngay xam ne bal bi moo boole ñëpp, terrain bi moo boole ñëpp.
wallaay ndeysaan, moo boole ñëpp
Macha allah.
Na xol yi yaatu, ñëpp àndandoo fubal, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën si jàmm ak salaam.
Incha allah. Incha
Ñu
incha allah.
allah.
Sëñ Babacar,
ngi koy wax di ko ñëbal yëpp.
Waaw,
Asalaamaaleykum.
Incha allah, jërëjëf,
tabarakallahu.
sët Cheikh Hadji Malick,
jërëjëf sëriñ bi. Bu ko defee kooku mooy sëriñ Babacar.
Waaw, man moom lu ma ci waroon a wax yëpp nag, macha allah, sama mag ju baax ju tedd ji maam Khalifa Sall wax na, waxal na lépp. Dafay lii nag moom sport rek moo mun lii sport. Te sport dafa baax ci santé doomu aadama. Te tabarakallahu zaaru biiru ñoom Maam Ndiaye, ñoom Seydou Ani, ñoom Aziz Ndiaye. Xam nga rek toog di nelaw rek lii da ciy baax.
Xalifa benn waykat a ngi nii de, Pape Makhtar.
Tabarakallahu. Su ko defee ñoo ñuy bëggee ñëpp. Waaye nag match bi moom man bëgguma sax gars yi am bii su ñun ñoom waykat yi. Damaa bëgg ñu doon leen score boo xam ne ñoom duñu marqué, ñoom bëgguma sax ñu marqué.
Waa kay
Bii incha xoolal kii dañ koo yebal ci man.
Loolu ci football lay tegu wala ci xonjom?
Ah non, ci football.
Ah.
Ñu ñoo leen ñu xoolal. Ñun leen mu ne ñoom luñ ñu defalee ci biir yi, ñoom ñu ñuy wayal Ñuy waxtaan. Ñun noonu la leen mënee fii ci biir terrain Incha allahu taala.
Kii loolu ko fi andi.
Khalifa, bu ko defee dañuy yónni yàgg rek, match bi léegi mu commencé incha allah, ñu xam kan mooy mën incha allah. Man tey damaa jommi de, Chérif lañ gis ci stade bi te mosuñoo gis Chérif ci biir stade bi. Chérif nag tey moom wax dëgg Yàlla di ñu wax lan moo leen indi ci biir stade bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñuy seetaan match bi yëpp. Damaa ñëw rek ànd ak Thierno si borom suukar si. Ak gars yi rek.
Khalifa, Serigne kan la yor de.
Waaw, kan Kan bi moom tarkal la.
la yor, kan la indi ci stade bi.
Moom booy ñëw ci moom.
Mais Serigne, da ngaa ñëw pour mystique wala ñëw pour seetaan?
Damaa ñëw pour faral ustaas yi rek. Man maa ngi ci ustaas yi.
Loo ndaale?
Waaw, moom bu match bi doxee rek nga xam li ma indaale.
Mën nañoo xam nan la match bi demee.
Non, garaawul, comme suñ kanam la ne newul suñ gannaaw rek.
Khalifa, kon mu ngi noonu, ñu seetaan ba ci kanam incha allah rabbi. Jërëjëf Thierno Sy, macha allah, ak kilifa gu tedd gi nga xam moom lañ dajeeloon léegi ak Chérif mi nga xamante ni macha allah tey nee nañ moom moo yor xonjomu ustaas yi. Tey nag tey la lépp di leer. Mais sëñ Thierno, macha allah, ñu ngi leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ni moom mooy amoon fan yi passé, vendredi bi passé. Gis nañu réussite bi ci am, gis seetu Seydi Hadji Malick yëpp ñëw ci macha allah. Ah, ban mbégte nga am ci bis boobu macha allah?
Waaw, kontaan rek te xam ni tariixa bi yëpp moo am ndam. Am na ci loo xam ne moom bu jàllee ñun ñëpp a ko bokk. Du Ceerno moo ko moom. Sagu tariixa bi yëpp la, ndax xadarat juma foo ko lal ñëpp a ko bokk. Mboolem kuy taalibe Seex tabaarkàlla am nga ci wàll.
Macha allah.
Ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay.
Macha allah sëriñ bi ne gars yi nag nee nañ nabiyen yi nee nañ da ngeen leen a yóbbu Thiès. Dugal leen ci stade boo xam ne amul projecteur, ndax leen dóor leen 2-1, ñoom ñu indi leen Dakar dóor leen 3-2, ngeen contesté. Tey nag mooy bis bi nga xam ci la ñuy leeral lépp, ñu bëggoon a xam dan ngay wax ci match bi tey.
Waaw, dañu ñaan Yàlla rek maanaam am ndam ci seen kaw. Ndax keroog bi ñu gañee dégg nañ lu ne. Dañoo mujj sax sonn. Man bu ñu ma gañewaatee nii moom doo leen ma gis, dama yooru. Dama yooru dem.
Jaaxal nan ngeen mën a fubale ak Nabien? Première mi-temps ngeen mën leen 2-0, deuxième mi-temps Nabien yi ñëw fekk leen fa ak 3.
Parce que ñoom dañoo dugal seen équipe bi nga xam ne moo gën a faible premier mi-temps. Deuxième mi-temps ñu ni équipe bi gën a baax. Ba pare wàcc suñu kaw nag. Waaw, ba pare wàcc suñu kaw.
Ñoom nag nee nañ yéen may ga ngeen di reere, ñoom ñuy reere dibi, loolu moo tax bi seen suuful génnee rek ngeen jeexal.
Mais loolu du ci dara, xam nga dibi dafa diis. Te mayga moom ñi koy lekk léegi ñëpp kenn boolatu spaghetti. Te mayga boo amul spaghetti amul danger.
Kon weddi woon ni mayga ngeen di reere.
Xam naa dama xam mayga bu baax.
Khalifa, kon mu ngi noonu, ci kanam tuuti lépp dina leer incha allah rabbi. Jërëjëf.
Mu bàyyi léppam ndax moom taalibe la te it tabaarakallaahu ci kër gi la bokk, muy sunu xarit di xaritu waykat yëpp nag, di xaritu oustaz yëpp. Bii passé ñëwoon na fekk ñu ca kër ga ci regroupement ba, jël fa ay kàddu yu am solo macha allah rabbi. Bii it ñu woo ko tuddee ko bis bi ne ko yow lañ ko parrainé te dañoo bëgg nga ñëw joxe coup d'envoi bi. Waaw, ñu wax ko sunu mbokk arbitre yi, bu ko defee moom mooy njëkk a dóor bal bi, moo joxe coup d'envoi bi incha allah rabbi. Wax dëgg Yàlla nag mu jàpp ci taxawu ci def ci lu am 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 solo ci match bi. Kon nag Doudou, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla teral la, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg li ngay yóotu nag fii ci biir Pikine, Yàlla na Yàlla.
Ñi nga xamante ni ñoo bokk li ñu bokk te mënuñu koo séddoo, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp ay tàggat yonent bi la, mooy kuy firi ak kuy way, ndax ñun li ñuy way moom la ñuy di firi. Kon ñun ñëpp benn lañ. Waaye jataay bi nag wax dëgg Yàlla dafa couleur ala dawme, ndax surtout maam Seydi Hadj Malick ñu ngi nii. Waaw, kon lii day wane ni rek fola ak ree ak kaf. Waaw, jubluwuñ ci lenn rek lu dul gën a xamante am ak gën a miinante ak gën a soppante. Ndax sëñ Abdou Aziz Al Amin daraan wax ni ay nit buñ leen di xeex waruñu xeexante. Te ku ne xam na ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Sénégal am na valeur boo xam te ne des nañ ko koo jox. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo koy def ñoo war a tappoo nekk benn. Te loolu rek lañ jublu ci lii, waaye jubluwuñ ci dara. Ñaan Yàlla nag, yal na ci Yàlla defal sutura, defal na maam Khalifa Si mi ngi nii, kii maam Khalifa Sall maamam mooy taawu maam Seydil Hadji Malick, Serigne Sidi Ahmed sama turandoo ma des ca Saloni. Keroog bi ñu ñëwee ne maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala an danoo bëgg nga jox ñu ci sa ndongo yi ñu yóbbu leen ca guerre ba, def ni déedéet, sama doom laa leen di jox. Loolu mooy honnêteté, loolu la maamam def, maamam des ca guerre ba tabaarakallah. Kon lii folo ak kaf ak ree ak sëñ Babacar Sy, wax dëgg Yàlla ñuy ñaan Yàlla nag xaaj Dudu nga ñaan ñu waykat yi ñu gañe te ma dugal incha allah.
Suñ demee ba di ma wax di ma pare ne lii ay takkatu yonent bi ak ay firikatu yonent bi, ah loolu moom loolu dara gënu ko màgg. Te loolu yaakaar naa ni comme ni ko Seydou waxee rek, moom daf ma si gis na ni si loolu dama si yëngatu. Ba barki démb rek bi ma àndee ak Pape Malick ak Sam ñu ñëw Ndombo ànd ak maam Abdou bu maam Abdou Sy mu indi Sam. Pape Malick dafa ni wool Sam mu ñëw. Bu ñëwee ñooy tey bokk jotaay bi. Ñu def ko lu rafet, ma kontaan si. Surtout nag yéen nga xam ne yéen da ngeen bokk génération. Lii ngeen def nii yaakaar naa ne suñu borom bi du leen wéetal.
Ñoo ngi nii ci banc de touche bi nga xamante ni mooy banc de touche Nabien yi.
Mais man li ma jaaxal mooy damaa ñëw ci banc de touche fekk fi Oustaz Modou Fall, te Oustaz Modou Fall war a dem football ci Oustaz yi. Oustaz, ñu bëgg a xam lan moo leen di fii ci Nabien yi.
Mais tey sama gars yi ñooy football, il faut ma ñëw seetaan si.
Mais Oustaz yi la ak Nabien yi.
Oustaz yi nag laa faral parce que fa laa bokk.
Mais kon heure bi fa la roon fekk de, Oustaz.
Mais li ma gis nii nag dalul xel parce que Oustaz yi dama cee gis ñoo xam ne man leer na ma ni fooyewuñ bal bi, dañ koy forcer rek.
Mais Oustaz, yow dañ doon xaar ci yow nga ñëw sol équipement de. Mais li ñu doon xaar mooy nga ñëw sol équipement bi.
Damaa am blessure. Suñu mat si waa dëkk bi passé le 12.
Waa nga paru.
Waa nga paru, waaw. Ci la amee woon blessure Mais comme sama gars yaa ngi football, bàyyi ma supporter rek.
Surtout bi dafay la.
Macha Allah, Khalifa.
Kon 2-0 lay doon.
Kon mu ngi noonu, Oustaz Modou Fall dafa daw solul équipement. Mais Oustaz, bëggoon nañ xam rek noo gisee initiative bi quoi, en tant que Oustaz ak Nabien yi.
Waa lii dafa rafet. Xam nga liñ naan ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Tey am na nu mu doon demee doo fi gis kenn, mais tey boo gisee ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy lépp ñëw di seetaan si, parce que xam nañ ni luy rafetal diggante yi la, te itam lu am solo la ci suñu biir. Parce que milieu boo dem da nga fa fekk siisante ak beddikonte, mais fii moom loolu amu fi. Parce que li ñu bokk mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su gaa yi wayee ñun ñooy waxtaan. Kon nag jaadu na ñu séq mat si bu mel nii. Muy lu rafet loo xamante ne bii ku ci nekk rek da ngay wan ni sa morom ni ko man ak yow benn lañ. Amul xeex, amul sànni garanaat, amul yëfi daf daal. Waaw, fii moom yonent bi moo ñu boole.
Mais nag da ci teg ni ñoom seen kii seen revanche la ñuy jël tey.
Non, Pape Diop. Instant bii moom 1-1 la. Tey lay leer quoi, parce que ñoom ñoo leen njëkk a dóor, yéen ngeen fayu. Tey lay leer.
Moom mi ngi nii ñëw.
Oustaz, yow ko faral?
Oustaz yi laa faral nag.
Oustaz, bari nga ay copain ci Nabien yi de.
Mais xam nga, mais Nabien yi moom naa la wax dara, kii moom daa dëgër fit. Daara ja la jóge sol neuf. Fowee woo ko xëy xëy sol neuf. Mais xam nga lii fa la dëgër fit yam. Équipe bi moom amul loi, mais neuf moom war normalement kin koy jox war nañ koo xam.
Kon daal Diop waru ko woon sol.
Kii 16 la war a sol, 16 dem góolu ji.
Khalifa, kon mu ngi noonu, incha Allah rabbi ñu xaar tuuti match bi commencé, incha Allah.
Voilà, c'est Mansour Gaye Khalifa qui va sans doute exécuter ce penalty. C'est M. Mapate, le directeur de la partie, qui va sans doute donner. Mansour Gaye qui tire et qui barre. Et voilà que Mansour Gaye Khalifa vient d'ouvrir le score à la 8e minute de cette première mi-temps sur un penalty, alors que le gardien de but Aliou Mboup.
Match bi démarré na de, mais li xëy neexul de. 8 minutes, 8 minutes ci la Oustaz yi dugal Nabien yi. Nabien yi nag ñuy concerté wu, xaw ma nag ba xam dañuy woo sëriñ bi, damaa xamul qu'est-ce qui se passe quoi. Abdou Aziz, nu mu demee nii?
Non, garaawul. Xam nga bii passé deux lañ ñu mëne première mi-temps. Deux lañ ñu mëne, ñun dañ leen a teg deal bi passé, bàyyi naba yi ñu fobal, ñu mëne deux. Instant yi un lañ mëne, nañ dugal ba doyal. Deuxième mi-temps dañuy wekki lépp.
Mais nii nii jàqoo leen nii?
Non, amuñu benn problème, ñu ngi nii di naan ataaya, amuñu benn problème.
Nabien yi wóolu nañ seen bopp.
Te ñoom dañ fa ñëw indi fi ay pom ak lu ne ñu indi ko fi.
Ah, man gis naa fi sax ab sérif ci biir terrain.
Ah, sérif bi de bant bi gisoo bant bi mu yor.
Gis naa gaan bi waaw.
Yaxu néew la ni ma ci ne.
Lii day na waar tey, macha Allah.
Waaw, mais dañ koy wekki léegi.
Incha Allah rabbi. Ah, mbokk yi, macha Allah, bu ko defee rek, ah, ñu ngi toog ak Pape Makhtar mi nga xamante ni macha Allah Nabien bu kenn dootul wax kenn la, macha Allah, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi. Pape Makhtar, dafa mel ni match bi tey dafa xaw a doy waar de ah.
Waaw.
Pape Makhtar, taluñu sax ndax match bi.
Match bi doy na waar loolu, ndax li tax mooy gars yi doy na waar, doyul waar. Ndax lii tàmm nañ ko ak ñoom. Ndax ñoom nii la ñuy def fi mu ne nii, ay sëriñ yu Gàmbeek Male ku ne leen indi ci terrain bi waxtaankat yi. Mais dañ leen di gagné, du mujj fenn. Waaw.
Mais match bi dafa commencé rek 8 minutes Oustaz yi dugal.
Waaw, xam nga joueurs yu mag yi duggaguñ. Ñun fi mu ne suñuy weccet lañ dugal. Waaw.
Da ngeen a bàyyi ponkal yi ci biti daal.
Ponkal yaa ngi ci biti. Te buñ duggee ngeen xam lépp dëgg la, incha Allah.
Pape Makhtar nee na ci kanam na lépp di leer, kon incha Allah ba ci kanam waaw. Mbokk yi, kii mooy Pape Moussa. Pape Moussa, ni li xeeñ neexul nag de.
Waaw, xam nga défaut de classement la rek. En plus li amoon keroog moom lañ yaakaaroon ne tey mooy am. Mais oustaz yi dañoo jël match bi au sérieux. Ba pare gis nga arbitre bi hors-jeu gi yëpp dafa am logique, donc match bi mënul yomb. Mais encaissé buñ teel a encaissé nii du sunu arrangement. Mais ñun ñi nekk ci biti nga xam ne ñun ñooy VIP yi nga xam ne ñoo war a mën a gagné match bi.
Joueurs yu mag yi daal.
Waaw, ñun gis nga boo gisee ay Aziz Ngagne, Pamatar ñun nii rek comme d'habitude keroog ñun ñoo dugg deuxième mi-temps rek la match bi ah.
Kon da ngeen yaakaar ni mu demee woon bii passé lay demee woon.
Non, loolu anyway maanaam bul jaaxle.
Ah.
Barke Alxuraan.
Xalifa, kon ñu yónni yàgg incha Allah.
Déglu rek Xalifa.
Ba ci kanam. Dafa mel ni day am na nabien boo xam ne fi ñu ko doon xaar ak fi mu ñëw du benn de.
Bilaay bilaay, damaa xaw a am gàllankoor.
Ah, Modou Diaw, Modou Diaw.
Wallaay alaaj, dama xaw a am gàllankoor.
Modou Diaw, ci équipement bi lañ la doon xaar.
Wallaay wallaay, amoon naa yéene ji lool waaye gàllankoor rek.
Xalifa, gis nga Modou Diaw.
Wallaay wallaay.
Yére olof la may de.
Bilaay damaa
Nabien original. Tey nekkul jour quoi. Mais sa gars yi dañ leen a mën a de.
Mais gars yi man damaa xaw a jaaxle. Ndax gars yi ñoom wax dëgg Yàlla lan ma waxoon ak li am bokkul. Ndax fi mu toll oustaz nag ñu ngi leen bëgg a rey.
Waaw.
Donte nabien la waaye oustaz nag ñu ngi leen bëgg a rey.
Waaw, te seen góor
Waaye xam naa deuxième mi-temps bi gars yëpp ñu ngi ci biti, joueurs yu baax yi. Waaw, ku ci mel ni ñoom Abdou, ñoom sëñ Pape Diop. Ah, ñooñu ay joueurs yu baax la.
Pape Diop moom nee nañ daara jëla jóge, moom xamul ci gars yi nee nañ daara jëlay doog a jóge ñëw sol neuf.
Non, Jàmbaar la, jàmbaar la, nee na ma deux bii laa indi.
la ko wax de. Ah.
Parce que sànq mi maa ngi koy laaj, mu naan ma deux bii laa indi.
Xalifa, kon mu ngi noonu.
Waaw, mi ngi noonu.
Ñu xaar ci kanam. Modou Diaw nee na gars yi dañ koy Nañ
incha Allah rabbi. Non, dañuy wekki. Sëñ Babacar, ziar naa leen. Alaaj, ziar naa leen.
Jaajëf. Nee nag match bi dafa commencé rek oustaz yi yër camp nabien yi. Ñu ngi taxaw nag ak sunu mbokk Aboubacar Samb, moom nag duggagul mais dafa mel ni équipement footballeur la yor. Xamuñu nag ndax ci ñiy lekk may ga la bokk wala ñiy lekk dibi. Abu, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar déjà. Yow, man ak yow chaque jour ñu tase ci kii jaay dibi, du dëgg? Ah, kon nag dibi laay lekk.
Wala ci may ga.
Lekkkatu may ga yaa ngi nii, dañ leen jox li première bi ñu dugal penalty la. Te asaka la rek. Mais léegi ngeen gis bee passé waxoon naa ci page Abdou Aziz Ndiaye, nee naa leen bu ñu duggee di ngeen gis différence. Donc maa ngi soog a ñëw, mais su ma duggee di ngeen gis différence.
Mais Abdou, yaakaar nga ni li amoon bii passé mooy amaat?
Waaw, bu fekkee oustaz yi indiwuñu ay mercenaires. Waaw, bu fekkee ñi fubaloon daal ñooy fubalaat, di ngeen gis lu ngeen mus a gis tey.
Oustaz yi non seulement indi nañ ay yeneen joueurs, mais tey dañoo indi ay sëriñ yu jógee Gambie, indi ay shérif, indi ku ne. Man tey damaa jommi tey.
Waaw, déjà man bi ma ñëwee, Mansour Gueye jël na sama tànk bi, pied gauche bi, am lu mu ci bind. Moo lay wan ne affaire yi nekkatul lu naturel. Man tey bopp buy métti laa yeew, xaw ma nu mu demee noonu, mais daal tey daal non, tey sonn naa trop. Tey bopp buy métti laa am, gis nga ba dama tardé. Ah, dama tardé. Mais daal Yàlla baax na, dinañ am ndam. Incha Allah.
Mu ngi noonu Xalifa, ñu xaar incha Allah. Aboubacar daf mel deuxième mi-temps lay dugg incha Allah rabbi.
Te damay dugg.
Su ñëwee rek ñu ngi koy xaar.
Te dama la koy tuddee.
Incha Allah rabbi. Muy laabi bu Abdou Aziz Ndiaye, ku ko xam na xam ko Abdou Aziz. Laabi, tey lu andi ci match bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant di ziar bu baax. Waaw, man laa bi mu Abdou Aziz Ndiaye, taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick. Match bi nag li ma fi indi, man moom ku ne xam na ki ma àndal. Ndax Abdou Aziz Ndiaye ku ko gis-gis ma. Waaye nag da di oustaz yi dama see am ay xarit. Ku si mel ni Modou Fall, Oustaz Mouhamed Mbaye, Oustaz Omar Ndoye, ñoom ñu ngi ci yoon bi.
Laa bi ñi nga tudd ñëpp nekkuñ ci terrain bi. Laa bi wax ñu leer, wax ñu lu leer,
ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Non, ñoom laa faral, ñoom. Ñoom Ñoom rek.
ñoom ñooy ñan?
Ñoom bàyyi ma kii si rek.
Xalifa, laa bi waxul lu leer.
Mais dañ ne xam ne Abdou Aziz Ndiaye laa.
Mais nag li ma jaaxal ci match bi, dañ ni bëreet oustaz yi dugal nabien yi.
Non, boobu biiwu sarax la rek. Mais yeneen bii mu ngi ñëw. Waaw, biiwu sarax la rek.
Nga faral léegi.
Bi non, damaa wax rek, mais mooy loolu.
Macha Allah Xalifa, kon ñu xaar yeneen oustaz yi incha Allah rabbi. Ak benn nabien, mais li ma jaaxal mooy damaa toog rek dégg nabien bi ñaxtu, maam lan la?
Non, gars yi dañoo footballul. Dañoo diis. Gars yi ñoo war a wàññi lekk gi tey entraîné, dañoo diis. Gars yi dañ leen a nand nabi fi mu ne nii, firikat yi ñu ngi leen di bëgg a rey. Problème bi loolu la.
Mais Xalifa, dafa mel ni match bi li ma jaaxal mooy oustaz yi dañoo yóbbu nabien yi xéewal. Xam nga nabien yi dañoo bëgg lekk, dafa mel ni gars yi dañ leen a nax, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba maa ni ñu indi leen ci terrain bi xaw leen a rey. Mais maam, lan moo xew nii quoi ba bëree rek oustaz yi mel ni.
Noonu la fa demee nag, te dañ ma bett. Bi ñuy départ di ñëw fii, ku ma ni woon gars yi du jël saako ma weddi ko. Mais di xool bañ leen di dóor nii ni baaxul.
Mais nag sa mbokk yi nee nañ jóor mag yaa ngi ci biti quoi, ay Maam Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye.
Classement bi moo baaxul. Ñooñu dañoo waroon départ, ñoom Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Niang, gars yi dañoo waroon départ. Mais nii ñu ko defee, classement bi moo baaxul. Ay classement yaa ma neex nii rek la fay
Mais est-ce que du loolu comme ni ñu ko defoon match bi passé, première mi-temps ñu dugal naba yi, deuxième mi-temps yeneen gars yi ñëw xaw leen rey, est-ce que loolu lañ bëgg?
Ma nee na lu dee ndax central yi fi mu ne nii ñu ngi ñëw par benn benn. Waaw, ndax central Aboubacry ñëw na. Abdoul Aziz, xam naa gars yi buñ jugee moom actuellement nii moom Alaaji Ngañ Gueye. Ragal naa waaw, xel dina dal. 1-0 rek la, 1-0 bi sax góol bee def erreur rek.
Baax na Xalifa, kon ñu xaar maam ci kanam incha Allah. Macha Allah, Bas, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant nañ bu baax.
Waa Bas, tey dafa mel ni xeeñ neexul de.
Non, gars yi bu ñu duggee léegi dañ leen defal, c'est juste que ni li sarax la woon bu doon génn rek. Waaw, sarax la woon bu dul génn, bu doon génn rek, mënu woon ñàkk quoi.
Xam nga nabien yi, gars yi ne dañoo tàmm première mi-temps ñu dugal naba yi, Deuxième mi-temps ñu ñëw indi professionnel yi, est-ce que tey noonu lay demee waat?
Non, noonu lañ def sax, noonu lañ def, puisque am na ñoo xamante ni faaw ñu jiital leen pour que xam ne équipe bu duggee après du dagg quoi. Mais bu ñu duggee léegi dañ leen di defar.
Kon daal gis ngeen.
Ndax mu lay ñëw na. Te lu leer la ma dee sànq. Kii bu duggee day dugal. Ah, day dugal kañ.
Ah, kon leer na, bu ko defee ñu jël.
Dafa am loo xamante ni dama bëgg mu leer ci noppi ñëpp. Firikat yi nooteel gi ñu nekkee ak ñun. Ñun dañoo jël suñu décision ferme, nooteel gi moom jeex na tàkk tàkk te léegi nii day feeñ incha allah.
Khalifa, ku dégg Bas dafa mel ni li muy wax nii feneen la jëm, mais jëmatul ci match bi. Macha Allah, ñu ngi taxaw ak Abdou Aziz bi nga xam ni moom mooy doomu Doudou Kane, macha Allah, jóge ba Tivaouane ñëw fii pour assister si match bi nga xam moom moo am ci diggante Oustaz ak Nabien. Abdou Aziz, ñu ngi lay ziar.
Yaan yaan nangu ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Abdou Aziz, Oustaz dafa am lu ñu ma dee ci suba. Parce que nee nañ dañoo nax Nabien, yóbbu leen xéewal gi, jox leen ñu lekk ba seen biir yi fees, te dafa mel noonu la demee parce que man Nabien yi mënuñoo yëngatu.
Non, Nabien yi xam nga rek loolu faaw mu am parce que xéewal gi ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, te affaire yi moom noonu la mën a commencé nii, mais match bi dañ koy régler léegi, deuxième mi-temps bi day changé.
Am na ku ma déy léegi ni ma buteur nga, est-ce que noonu la demee?
Ancien buteur la.
Ancien buteur.
Waaw.
Khalifa, ñoo ko déggandoo de.
C'était en 2010 laa njëkk a football senior ASC Jàppo, xam naa ñu waa Tivaouane xam nañ ko, nekk fa meilleur buteur. Waaw, 2014 tamit ma toxu sama koñ football fa, nekk fa meilleur buteur. Waaw.
Khalifa, kon kii buñ ko déggee dafa mel ni moom du waykat kese.
Football laa gënoon a yaakaar que waaw, parce que pas bi moom xaw a dévier waaw.
Mais macha Allah, duñu toog ak doomu Doudou Kane mukk te laajuñ ñu ko nan la gisee initiative bi nga xam ne moom moo am ci diggante Oustaz yi ak Nabien yi, muy loo xamante ne ñun boog rafetlu nañ ko. Ñu bëggoon xam yow lan mooy sa point de vue.
Waaw, initiative bu rafet la parce que man am na ci ñoo xam ne tant rek laa daan tasanteeg ñoom, waxtaan, nuyoo, ça va, ça va bien, ku nekk dem. Mais lii initiative bu rafet la, lii dañ ko commencé ndi nii rek ci football, mais dañ koy gën a allergie. Waaw, parce que du pour football rek, ñu xam nañ ni mëne football mënewuñu ko. Mënewuñu football, dañu leneen la ñu nit ñi xamee. Mais léegi nag bu ñu defee lii ba feexal suñu xool ba pare, incha Allah leneen mooy ñëw. Mooy lii rafet na kilifa yi. Man bi may ñëw dama tàggu sama papa, wax ko ko mu rafetlu ko ni ma demal seen jamono, ndax Serigne Cheikh dafa wax ni du nuru sa jamono moo gën nuru sa jamono baay. Waaw, loolu moo tax lii suñu jamono la, ci suñu jamono la ñu toll. Kon alhamdulilah, lii initiative bu rafet la te ñëpp ñu ngi ci di ko bége. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais macha Allah, boo daan dajeeg Nabien ci tànt nga xam dañ daan def seen grand boubou, doo xam seen forme, doo gis yeel yeeg affaire yu mel noonu quoi. Tey nga ñëw gis gars yi dafay équipement, est-ce que amoo ay surprise sax bi nga ñëwee?
Waaw, parce que dinañ am surprise nag, mais suñu calendrier moom moo chargé ba am na yenn yoo xam ni mën nañu sport dañ ni trois fois dans la semaine, bu mënee bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk benn yoon ci semaine bi. Loolu moo tax te gars yi fii dañu saturé semaine bi yëpp, dañ koy dem programme. Loolu moo tax il faut que affaire yi xaw a changé. Mais bi ma gisee yenn oustaz yi laay wax, bi ma ci gisee yenn forme yi dama sax jaaxle. Mais tamit ma mbalak sama doom baay Abdou Aziz Ndiaye, xam nga ni biiram bii tegu ko fenn nag moom tamit. Aziz Ndiaye mii ah nan wax ak moom, sama frère la, sama gaañ la. Mais Sidi Mbaye mi ngi dox, maa ngi koy gis mi ngi ci matcham. Waaw, nabi ay Tiwaawan yi daal, macha Allah.
Ñu ngi ci jàmm.
Waa ñi waa Dakar yi kay ñoom ñooñ sonal.
Khalifa, kon mu ngi noonu, ñu xaar incha Allah deuxième mi-temps ak Abdou Aziz incha Allah. Jaajëf sëriñ bi. Waaw mbokk yi, dafa mel ni ah affaire yaa ngi commencé changé de, parce que ñu ngi gis ci terrain bi mu mel ni Nabien yi dañoo égaliser. Khalifa, gars yi ne woon nañ nag affaire yi dafay changé, mu mel ni gis nañ ni Nabien égaliser nañ. Ah Abdou Aziz Ndiaye, lii lan la? Xoola wala lan?
Non, du xoo sax, xam nga xoo daa am, xoxon am. Affaire yi xoxon la.
Ah, en tout cas dafa mel ni deuxième mi-temps jotagul. Pro yi dugaguñu te 1-1 la.
Waxoon naa li ma la wax, nee naa la ñoom bu ñuy dugal ñun dañuy naan ataaya, mais buñ paree nga xam ne lépp dëgg la.
Yaa sànq dafa am lu ma benn oustaz dey.
Waaw.
Mu ne ma Nabien dañoo bëgg lekk, ñu nax leen yóbbu leen xéewal gi, jox leen ñu lekk ba seen biir yi diis. Looloo tax biñ ñëwee cere mënuñoo def dara. Am loolu nu mu demee noonu?
Non, dañ lay nax de. Man moom wax dëgg Yàlla benn coca laa fa naan, ma géex ñetti yoon bàyyi fa gars yi. Man moom
Mais maa ngi gis ku mel ni Seydou Anne mënta yëngatu de, lu xew? Ak Baye Birane ni mu meloon.
C'est que Seydou mburu ak mool lay lekk birik, xam nga biir bi ni mu toll lii tey ko.
Macha Allah, Pape Diop. Pape Diop, Pape Diop, dafa mel ni sa gars yi dugal nañ.
Kiris kiris.
Waxal Kiris waaw.
Modou Fall nee na daara ja nga jugee daara ñëw sol neuf. Nee na réew mi amul loi.
Match bi passé waa ji da koo teg ëppal sa waay naan ma waa ji xeer la ma dóor. Nee na waa ji xeer la ko dóor.
Engagement Modou Fall nee na ma engagement neuf bi nga jël xam naa la kaañ waxtaan maay sa xarit. Mais Ibou, xam nga am na loo xam ne tëngoon du teew ñu nataal neuf bi laa sol seetaan ma dugg.
Non, xam nga seetaan si naa la stade.
Waaw.
Gis naa la quoi.
Waaw.
Xam naa ne li ngay yëngatu bariwul.
Waaw.
Ba pare nga boole ci am na lu ma la wax sànq loo xam ne du jëm kaw. Waa Diop Diop, mbaa mbir yi noonu lay demee.
Non, day gëj rek. Te gars yi gannaaw ba dugal na 1-1-1 instant yi.
Damay su ma duggee dogali.
Ñort nañ daal kon deuxième mi-temps bi.
Yow taal sa caméra bi rek topp ma.
Mamadou Dia, kon xam naa ci kanam dina leer incha allah.
Monsieur Mapate qui vient de mettre fin les premiers 45 minutes réglementaires qui voit les deux équipes aller au vestiaire sur un score de un but partout. C'est d'abord Mansour Gueye qui avait ouvert le score sur penalty et que les Nabiens avaient remis les pendules à l'heure. Et finalement, tout est à refaire. On est à la mi-temps de cette première mi-temps. Dans un instant, ce sera la seconde mi-temps. Et on attend ce que nous réserve la seconde mi-temps.
Mamadou Dia, Mamadou, daa mel ni maa ngi nii ci sama gars yi quoi, maa ngi nii ci mbokku ndab yeey ah. Mais ñoom dafa mel ni instant bi affaire bi, situation bi xaw na changé tuuti quoi. Waaw, parce que bëreet bi oustaz yi dañoo ñëw dox seen kaw, xaw nañ leen a rey nag, mais dafa mel ni gars yi génn nañ. Sidi Mbaye, Sidi, noo leen dundee première mi-temps bi?
Waaw, xanaa première mi-temps boo xamante ni moom danoo xawoon a manqué tuuti repère de jeu rek ci commencement bi, les premières 15 minutes. Mais bi ñu demee ba ca biir, de fur et à mesure xaw nañu am suñu jeu. Waaye oustaz yi moom, wax dëgg Yàlla, ah, arbitre nag da leen a sàccal penalty, waaye li ñu dugal moom du penalty.
Mais man li ma jaaxal mooy dañoo commencé match bi, nabien yi mel ni ñuy nelaw. Man damaa xamul benn oustaz nag dee na ma neen dañ leen a nax yóbbu leen xéewal.
Loolu xam nga day am ci jeu. Léeg-léeg balaa ngay am sa jeu, foog nga perte ay repères. Repères yooyu nag lañ pertoon. Léegi repères yi nag bi mu ñëwee, gis nga match bi ni mu demee. Dañ leen a tànc, macha Allah, ba égaliser, alhamdulilah.
Macha Allah, kooku mooy Sidi Mbaye, gis nañ ko mu def ci terrain bi lu rëy. Xam naa ñu jël keneen. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Dafa mel ni commencement bi da ngeen doon nelaw de. Oustaz yi nag nee nañ da leen a yóbbu xéewal, jox leen ngeen lekk ba diis.
Non, ñun c'est que bu ñuy tàmbali gàmmu, dañuy teel a génn way bu tàng maddaak yooyu toog a teg air. Noonu la ñuy def ci terrain bi nii.
Kon da ngeen a nax
Nii de dañ leen a may 1-0 rek, 1-1 nii.
Mais nag li ma jaaxal mooy tant yi en général nabien yi ñooy ubbi. Oustaz yi ñooy tëj.
Waaw, xam nga terrain bi tamit dañ leen a may ñu Waaw, léegi avant ñuy mi-temps ñu dem fayu 1-1.
Tey oustaz yi ubbi de.
Léegi dese nañu 5-1 lay doon.
Deuxième mi-temps bi nu muy dem?
5-1, dama leen di dóor ba ñu tëdd.
Wóor na.
Jeex na.
Kon baax na. Xaas baay Birane Sow, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar sëñ Waaw, maa ngi ziar bu baax.
bi. Mbaa yaa ngi jàmm? Sëriñ bi, man oustaz yi dee nañ ma de, nee nañ dañ leen a yóbbu xéewal nax leen ngeen lekk ba diis. Baay Birane, li ma miinoon ci yow ak li ma gisee duñ benn de, lu xew?
Waaw, non, xam nga football dafa am ay normes. Football des fois waa ji lay ñëw waaxu la, dugal la bit pour jaxas sa xel. Te oustaz yi noonu la ñuy def nabien yi chaque match, dañuy ñëw dugal leen bit, jaxas leen seen xel. Mais boo xoolee tàggatu yonent bi ñoo ëpp ay footballkat. Boo xoolee waykat yi ñoo ëpp ay footballkat. Mais ci biir match bi di daw premier mi-temps bi day xaw a metti pour ñu jot teel a jot suñu repère. Moo tax bu ñu joué da ngay gis dañuy bu ñu jaxasoo noonu dañuy jël bit, mais moment bi ñuy jël bit da lay leer ne buy jeex du jeexee ci lu leen neex ñoom.
Mais man li ma xaw a jaaxal mooy dafa mel ni nabien yi te dañoo def benn stratégie, mooy bàyyi joueurs yu mag yëpp ci biti.
Waaw.
Ba pare ñu mi-temps 1-1, xanaa kon deuxième mi-temps bi mboccum gerte la nar a doon.
Waaw, noonu lay demee, parce que football des fois dañ ne ñetti tiers la. Mais des fois ngay football ak ñoo xam ne ni tey duñu ay footballkat, ñaari tiers lay doon. Da ngay jël ñi nga xam ne ni ñoo xaw a tane, nga am ci ñoom yaakaar, nga cof ci tuuti départ loo leen, ñeneen ñi ci des nga bàyyi leen ci biti. Bu ñu demee deuxième mi-temps ñoom dañuy dugal ñi nga xam ne ni ñoom lañ gënoon yaakaar ne ñoom ñoo ci nekk.
Ak Mansour Gaye di rakk ci Tafsir Gaye, ñu gis ko mu dugal benn penalty bu mucc ayib. Mansour, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, naka coono?
Waaw Mansour, dañ laa miinoon ci micro yi ak toj tant yi, tey ñu gis nga toj terrain bi. Mansour, lu xew?
Tey mënu ma woon a ñàkk bañ a dugal quoi, parce que ay see akara gi nga xam ne ni taarkal la, même kaan ak ñàkk kaan yi ñi dañ leen di lekk moom, ñi ay akara lañ, ñoom nooy lañ def moom. Moo tax boo leen jàppee gisoo boo duggee dugaat commencé ñu commencé yuuxu, ku ne di wax, ku ne di wax. Mais nag alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bu loolu yëpp jàllee, doomu ni jaay doom bàjjen lañ, parce que ñii way mënuñoo dem sans ñiy firi, ñii firi itam mënuñoo dem sans ñiy way. Kon fa tabaarakallaahu bu ñu dajee di def lu ni mel ngir bëgg a gën a xamante, ndax nit ñi tout le temps ñi bokk la ñuy boole, mais ñi bokkul kenn du leen boole ndax duñu daje. Mais ñun ñoo bokk tant yi, ñii di way, ñii di firi, kon tout le temps nit ñi ñoo ñuy boole. Kon bu ñu dajee war nañoo xamante ñun ñëpp suñu biir, ba saa bu ñu dee football itam wala bu ñu dajee képp kenn daan ni ah kii même bu ma xamul turam itam gisoon naa ko ca terrain ba. Loola rek lañ ci jublu woon ñun ñi ñëpp, ndax bu ñu gañee itam ñëpp a gañe, buñ firikat yi gañee waykat yi gañe, bu waykat yi gañee firikat yi ñoo gañe. Kon nag tabaarakallaahu lii daal initiative la boo xamante ni dañu toog rek xalaat ko. Bi ñu ko xalaatee itam xam ni ñi war a ànd rek ñoo war a ànd. Kon nag ndax damay faral di wax ni ndéem tuxkatu cigarette yi ñooy mayante mego asamaak ñi nga xam ne ñoo bokk géewu Sayyiduna Muhammad sallallahu.
Kuy ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo di seetaan match bi nga xam ne moom moo dox ci diggante Nabien ak Oustaz yi. Mu mel ni dañ ñu bëree rek Oustaz yi am nu ñu def, waaye nag dafa mel ni Nabien yi wekk nañ ko. Ñu taxaw ak sunu mbokk Hadji Malick Gueye. Malick, noo gisee match bi tey?
Barakallah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu Abdoul Aziz Ndiaye TV, di nuyu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Mansour ak rakam yëpp, di nuyu njabootu Cheikh Hadj Malick yëpp, waaye di leen nuyu tabarakallahu njabootu El Hadj Malick bi nga xam ne tey ñëw nañ fekkee si yiw bu tedd bi, su mel ni Serigne Maam Khalifa Sall.
Bu Serigne Aline Sall, bu Soxna Sophie, bu Serigne Sidi Ahmad, bu Cheikh Hadj Malick, ku ci mel ni Serigne Ma Abdou Si, bu Serigne Babacar Abdou, bu Alaaji Abdou, bu Cheikh Hadj Malick. Kon day wane ne li ñuy def am na cëslaay bu baax a baax a baax. Day wane ne sunu booloo bi am na ñu ñu ci soutenir, am na ñu ñu ci jàppale. Su fekkoon ñun rek ñoo ñëw stade, benn njabootu Alaaji Malick ñëwul, danañ xaw a jaaxle lool. Waaye ñoom tamit yëg nañ ñu ba xam ni ñun seen maam la ñuy liggéeyal, ñu fekk si ñu si bennoo bi ñuy def, mooy mboolem ku tagg rasulillahi ci wàllu matxu, mboolem ku tagg yenente bi ci wàllu waxtaan, ci wàllu prix, ñu dajaloo def ko ñaari équipe nekk benn, chaque quinzaine ñuy football pour relation bi, alaaka bi ñu am mu gën a dëgër, mu gën a baax. Waaye nag dama lay wax la lenn mooy waykat yi duñu équipe, baaxuñu, baaxuñu déedéet. Te léegi ma wan lañu baaxuñu.
Mais Hadj Maodo, ñun li ñu xaw a jaaxal mooy dama waxtaan ak benn oustaz. Mu ne ma oustaz dañoo nax nabien yi. Parce que dañ leen a yóbbu xéewal, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba mandi, seen biir yi diis, ñu ñëw mootuñ def dara. Ma laaj nabien yi, ñoom ñu ni ñoo def seen stratégie mooy dañoo bàyyi joueurs yu mag yi ci biti, dugal naba yi. Ñu gis ni tamit oustaz yi am na ci ñoo xam ba léegi dugaguñu tamit. Noo jàpp ñu la deuxième mi-temps bi demee, Hadj Maodo?
Deuxième mi-temps bi daal dina mel ni Barça Real. Dina mel ni Barça Barcelone ak Real Madrid.
Kan mooy Barça?
Parce que ñun ñooy Barcelone. Ñoom ñooy Real Madrid.
Barça baaxatul de.
Non, Barça bu njëkk ba laa ak Real bu njëkk ba. Barça bu ren bi ak Barça Real bu ren bi moom ñoo yem. Dina mel ni Barça bu njëkk ba ak Real bu njëkk ba. Incha Allah deuxième mi-temps bu dawee léegi léegi ba mu dugg ñeneen dugg, li nga xam ne ñii duñ seen morom.
Mamadou, kon mu ngi noonu, ñu xaar Hadj Maodo ci biir terrain bi incha allahu rabbi. Jërëjëf. Macha Allah mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo di seetaan match bi nga xam ne moom moo dox ci diggante Nabien yi ak Oustaz yi. Mu mel ni dañu bëri rek, ah Oustaz yi jër camp Nabien yi, mais Nabien yi génn nañ ci. Ñu taxaw ak benn joueur boo xam ne nag xamuñu Nabien la, xamuñu Oustaz la. Ibou Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Supporter, maa ngi leen di fay bu baax, di leen ziar bu baax a baax gars yi. Non, man supporter laa, supporter laa.
Kan ngay supporter, ban équipe?
Tey jànkat yi.
Jànkat yi ngay supporter.
Ñoom Aziz.
Mais Ibou Ndiaye, dañ la doon gis nga def ni Nabien yi, sol sa équipement, ñëw àndandoo ak ñoom, wala boobu da nga leen doon dimbali rek?
Non, boobu dama leen doon jàppale. Xam nga bii moom Nabien yi la ak gars yi. Moo tax mënoo cee dugg. Ñii moom sama niveau da leen dépassé. Lu ma tële tële maa leen ëpp niveau moom ñii moom.
Mais Ibou Ndiaye, ñu gis la en tant que supporter ngay ànd ak Nabien yi, ak ngeen am relation bu sérieux. Mais noo gisee initiative bi diggante Nabien ak Oustaz yi, nga xam ne ñu bëri dañu yaakaar ne ay rivalisé mooy dox seen diggante, tey ñu dajee di def match de gala di football seen biir, noo ko gisee yow?
Waa, di ko rafetlu nag, parce que ay nit moom buñ nekkee faaw ñuy def yu mel nii, parce que match dafa bokk si góor, dafa bokk tamit ci doomu aadama, surtout ñoom ñi ñëpp ay jeunes lañ, amul pa amul dara. Paa yi dañuy ñëw toog ci biti, bàyyi jeunes yi di fo. Football day boole mais du xaajale. Football moom képp ku ne la day xaajal da lay nax. Football day boole. Sëgam ñoom ñu ngi koy def di ci dem, ñii di dem Thiès, di jóge foofu di ñëwaat di leen fekk si. Loolu noonu dafa rafet, li initiative bu rafet la te yéex nañ koo def sax nag. Waaw, parce que ñun ñii suñu koñ suñ bëggee xaritoog ñenn dañuy gën a dëgëral taxal diggante bi, dëgëral diggante bi, dañuy tëgg ay match de gala. Donc match yi nag moom dafa bokk ci luy defar diggante, parce que heure boo ñëwee di nga fi gis ñu bees, di nga fi xam ñu bees ñoo xamante ne day yokk sa connaissance. Donc loolu moom sant Yàlla quoi, sant Yàlla waaw.
Macha Allah, kooku mooy Ibou Ndiaye, Ibou Dramé, di copain Abdou Aziz Ndiaye, di copain jàngkat yëpp, di copain Nabien yi. Ibou Ndiaye, ñu ngi lay ziar, di la bëggee bu baax, jaajëf. Ah macha Allah, Mamadou Dia, ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Sam Mboup, di joueur bu mag bi nag, macha Allah, mu ñëw seetaan si match bi nga xam ne moom moo dox ci diggante Nabien ak Oustaz Sam. Ñu ngi lay ziar.
Ngi ziar bu baax.
Sam, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Sam, noo gisee initiative bi nga xam ne moom la Nabien ak Oustaz yi def?
Am na solo, dina tax ñu nekk benn, dina tax ñu gën a jàppante, dina tax ñu gën a bàyyante xel. Li ñuy wane it seen diggante ci xadara bi dina doon farata. Yal na Yàlla barkeel.
Allahumma amiin. Mais Sam, dañ la doon xaar nga takk équipement bi de.
Man maay seen sëriñ.
Yaay sëriñ bi, da nga am lu ëndaale. Ñu wax la nag match bi 1-1 la, deuxième mi-temps, loo ëndaale Sam?
Non, Sëriñ Ba laa leen boole, mooy sama taalibe.
Macha Allah mbokk yi, mu mel ni rek ah match bi dafa xawoon am tuuti arrêt, parce que Nabien yi ñoo indi lu mat 80 joueurs ci biir terrain, bëgg ñëpp football. Waaw, te loolu mënul nekk. Waaw, loolu nag xawoon indi tuuti coow, moo tax affaire yi xawoon am tuuti arrêté rek. Waaw, mais dafa mel ni match bi mu ngi waaj a démarré waat, Mamadou. Donc fi ñu toll nii match bi mu ngi dem ci à presque ay 20 minutes deuxième mi-temps bi. Waaw, Nabien yi nag ñoo mëne 2-1. Dama xamul nag exact nan la match bi di mujjee, mais bu ko defee rek Mamadou, ñu toppaat gars yi, incha Allah rabbi, ñu continuer seetaan match bi, ñu xool fan la match bi di mujjee incha Allah. Macha Allah mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo bu Pikine doon seetaan match bi nga xam ne moom moo dox ci diggante Nabien yi ak Oustaz yi. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni nag moom moo yoroon équipe bu Nabien yi, muy Seydou Anne. Seydou, ñu gis ni ngeen déroulé match bi bëreet, mu mel ni 8 minutes Oustaz yi dañ leen dugal, avant ñuy mi-temps ngeen égaliser, deuxième mi-temps ngeen ñëw ak 2-1. Seydou, noo dundee match bi tey?
Waaw, macha Allah, match bi mbégte rek. Waaw, actuellement nii Oustaz yi dama leen wax ni dama leen yàgg a wax ne ñoo leen mën te gëmuñu ko, mais tey nag Yàlla atte nañu quoi. Actuellement match bi li des bareetul te ñun jànkat yi ñoo mëne 2-1.
Waaw, te victoire bi incha Allah rabbi dañ koy yóbbaale. Waaw, li ci xaw a am ci ay xat-xat rek mooy arrêté.
Macha Allah, ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo doon seetaan match bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Oustaz ak Nabi. Mais nag dañoo seetlu match bi dañu bëri Oustaz yi dugal, Nabi égalisé, dindiwaat ko, mais ñu xool ba ci fin temps bi mel ne Oustaz yi ñoo mujjee dugalaat, match bi nekk 2-2. Suñu Thierno, ñu ngi lay ziar. Avant match bi commencé nag maa waxoon tey da ngeen defar Nabi, mais tey daa mel ni affaire baaxul.
Mais defar nañ leen parce que ñoom ñoo ñu njëkk a mëne ba jàpp ni ñun ñoo njëkk a mëne sax, ñoom ñu remonté ñu ba jàpp ni ñoom ñooy gagné. Ñu ñëw jëliwaat leen, te bu ñu yokkoon 5 minutes ba 10 ñu tegal leen ci leneen.
Mais on dirait que Nabi seen bi yëpp ci biir match bi la, te yéen ay penalty ngeen dugal quoi.
Waaw, parce que li ñu dem bay dugal moom la ñu gaañ, xam nga dañoo soxor. Gars yi dañoo soxor.
Mais naka nga gis objectif bi ak coow li xawoon a am tuuti, est-ce que amul benn?
Mais mënu si ñàkk, xam nga ay magi jëmm bu ñu doyee ku ci nekk ba ñàkk ba sa lépp tàng, loolu mënu see ñàkk. Mais après bu ñu demee ba dal ku ci nekk.
Seydou Anne moo yàq suñu match. Jël leen ma Seydou Anne su boppam moo tëgg match bi, moo koy yàq.
Non, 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 jaru ko, jarul loolu. Waaw, maanaam xam nga buñ demee ba toog ba dal, dañoo xam que ni dañoo tàngoon rek. Mais du woon leen parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais ñu xaaraat bi quoi.
ñoo bokk fi ñuy daje Waaw, faaw ñu amaat beneen match.
Pour mu leer quoi.
Pour mu gën a leer.
Parce que dafa mel ah instant leer na ba pare.
Pour mu gën a leer, waaw.
Waaw, kon baax na incha Allah.
Dafa war a gën a leer incha Allah.
Mais dafa mel ni Oustaz seen spaghetti bi génn na de.
Waaw, xam nga li ma la wax rek, maanaam fi mu ne nii may ga moom, fi mu ne nii moom ña koy def ba léegi, maanaam ñi ciy def li ci boole spaghetti pour xale yi, booy yi ñoo tax, taalibe yi. Waaye fi mu ne nii ku lekkul may ga sans spaghetti, wallaay moo dàq dibi.
Yaa am lu bari.
Waaw, lu bari, waaw.
Macha Allah, mu ngi noonu, kooku mooy Serigne Thierno Sy. Xam naa ñu xool keneen incha Allah. Serigne bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Bég nañ, kontaan nañ, Yàlla Yàlla fay.
Incha Allah. Macha Allah, mbokk yi, mu mel ni kon match bi ñu doon seetaan fii ci stade Alassane Djigo jeex na. Ah, mu mel nag match bi ni mu demee mooy match bi dafa mujj ci 2-2, parce que Oustaz yi ñoo njëkk a am penalty dugal. Avant mi-temps bi jeex, Nabi yi dindi ko, ñu mi-temps ci 1-1. Deuxième mi-temps Nabi yi ñëw def beneen bii muy 2-1, waaye avant match bi jeex Oustaz yi macha Allah ñu am beneen penalty dugal ko, match bi jeexee 2-2. Kon mu ngi noonu, loolu mooy li fi amoon. Football bi nag kaf agré moo ko indi woon pour Oustaz yi ak Nabi yi seen diggante gën a tax nit ñi gën a xamante. Incha Allah lii moo amoon tey ci stade Alassane Djigo. Ñu xaar beneen match incha Allah ci beneen 15 jours ak ànd ak nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy Abdou Aziz Ndiaye TV officiel. Incha Allah rabbi dara du leen ci raw, lépp di ngeen ko am incha Allah rabbi. Yeneen yi amaat yëpp incha Allah yëpp di ngeen ko am bu soobee Yàlla. Xalifa, ñu ngi lay jaajëfal, suñu caméraman bi, di jaajëfal Mamadou Dia, di jaajëfal gaa yëpp incha Allah. Xam naa ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.